Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum. Ñi ngi dellu si di ziyaare mbokk yu tedd yépp, di leen ndokkeel ci guddi barke bu tedd bi nga xam ni ca la ñu nekk, waaye di leen ndokkeel aussi ci bisu barke bi nga xam ni ñu nag yéen ñoo ko ànd yendu. Xam naa li Yàlla wax rek, la in shakartum la azidannakum. Su ko defee mooy doon sunu ngànnaay, te muy sant Yàlla. Sant Yàlla bim nu boolee fii ñu nag yéen ñu ndaje ci weer bu tedd te mu di shahru Ramadan. Waaye yeesal sunu ziyaara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni luy baawaan rekk doon njëriñ ci kaw suuf ak ci kaw asamaan, Yàlla ci dënnam la ko dëxëñ ba noppi nag yónni ko ci ñun. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Su ko defee lu nu séentu rek ci yërmande ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu ko amee. Ñu ziyaara ko, ñaan ko itam mu nangul nu, waaye dellu di yeesal sunu tarbiya, sunu teggin ak sunu taalibe ci keppaaru sang bu tedd bi di Mawlaaye Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad Atijani Cherif. Moom itam ñaan ko mu nangul nu. Fa tabarakallahu, Yàlla dafa dogal nu toll ci weeru barke mu di shahru Ramadan, te mu mel ni itam nag li ñuy faral di jëfandikoo ci suñu digganteeg suñu borom te mu di alquran. Yàlla nee na ci weer bi laa ko ëmb wàcce ko. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Su ko defee boo ci defee méditation rek da ngay dégg ni Yàlla dafa wax ni alquran sama kàddu la man Yàlla, waaye maa ngi leen ko ëmbal wàccee leen ko ci weeru koor. Su ko defee nu tëral loi yi ci alquran, waaye alquran joxañ leen direction bi ngeen di jaare. Kon fa la njëriñu mbindeef nekk. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaas, fa la njëriñu nit nekk. Wa bayinatin min alhuda wal furxaan. Su ko defee dootoo jaaxle, ndax lu ñoo tuddee ci loi rek boo xam ni mën nga ko teg sa kaw, Yàlla def na ko ci téere bi mu barkeel te muy alquran. Waaye itam lu ñoo tuddee discernement, Yàlla def na ko ci téere bi moo tuddee alquran. Ba noppi nag wàcce ko ci weer bi nu nekk mu di shahru ramadan. Waaye su ko defee it boo continuer sa méditation di nga déggal naa haza alqur'ana ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutashaddi'an min xashyatillah wa tilka al amsalu nadribuha linnaas laallahum yatafakkarun. Mu mel ni di nga xaw a jaaxle tuuti, ndax Yàlla wax na ni Bu jëloon alxuraan moom Yàlla, nee na mu wàcce ko ci jabal. Te bu ñu nee jabal, doj yu dëgër yooyu nga xam ni li leen fissuré yombul moo tax nuy wax. Yàlla ni su jëlee alxuraan mu wàcce ko ci jabal, nee na da nga gis jabal ba ragal bi mu ko ragal moom Yàlla dana tax jabal ba di fissuré ba jékki saa daal di écrasé wu. Te li koy jur mooy ragal ba mu ragal Yàlla. Waaw. Su ko defee nag nga misaalal sa bopp laaj ni waaw Yàlla alxuraan bi nga xam ni su ko wàccee ci jabal, jabal ba fissuré wu ba écrasé wu, pourtant wàcce na ko ci nit. Te nit mi ngi ko gàddu, ma ngi ko gàddu di dox. Nga laaj ne xanaa koon nit moom moo gën a dëgër jabal walla lan la? Ñu ni la boo koy tontu faw nga interroger phénomène yi. Te pour nga interroger phénomène yi faw nga déggoog sa kurus. Te pour nga déggoog sa kurus faw nga am kilifa gu ko mot. Su ko defee nag ñoom lii doon sa jaaxle ñu daldi la koy leeralal. Ndax Yàlla tudd na alxuraan misaal ni bu ko wàccee ci jabal. Law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutashaddi'an min xashyatillah. Waaye itam misaal na alxuraan mu wàcce ko ci doomu aadama te teewul doomu aadama baa ngi ko ëmb ca dënnam di dox ak moom. Nga jaaxle nag lu tax jabal ba moom su ko ëmbee rek daal di fissuré ba jaare ca daal di éclater. Ñu ni boo ko bëggee dégg dangay def taxaw seetlu ci ñaar yooyu bokkul, mu di jabal ak doomu aadama nit. Waaye nga def ko ci seen organisation zikr. Ndax alxuraan kàddub Yàlla la. Kàddub Yàlla xëjul ci jabal, xëjul ci doomu aadama. Waaye bu dikkee ci doomu aadama nag, Yàlla dafa am lam cay woyofal. Ndax doomu aadama dafa am ñett ci moom, ñett ci moom yoo xam ni bu ko utiliser dina diminuer dangaru lumière u alxuraan ci moom ba du ko gaañ. Mooy doomu aadama bu alxuraan dee wàcc ci moom, dañuy tijji ñett ci moom yoo xam ni mën nañ ko ca séddale ba lumière ba du ko gaañ. Benn bi ñu segg ko jox ko làmmiñ bi, benn bi ñu segg ko jox ko xol bi, benn bi ñu segg ko jox ko ruuxam. Séddale nañ ko ñett ci moom ba tax dangaru lumière u alxuraan du ko gaañ, mu mën dem ak moom. Mooy benn bi dañu koy seppi jox ko làmmiñ bi, làmmiñ bi mooy tëri alxuraan. Benn bi ñu seppi ko jox ko xol bi, xol bi moom mooy bëgg alxuraan. Beneen bi ñu seppi ko jox ko rox bi, rox bi mooy denc alxuraan. Su ko defee nag jabal bi moom amul loolu. Jabal bi la mu am mooy bu ñuy wàcce lumière alxuraan ci moom, ci benn espace am rek la ko mën a nangoo. Mënu ko nangoo ci ñaari espace. Espace ba ko jabal ba mën a nangoo moom la ñenn mystique yi ni mën nañ ko tuddee rooxam, ñenn ñi ni déedéet ndax jamaadaat la, ñenn ñi ni kon mën nañ ko tuddee dencam.
Ñenn ñi di déedéet, ndax jabal buy denc dafa war a am ci contexte ba muy denc. Waaye moom ci gàttal mooy la ñoo tuddee son ressenti, yëg-yëgam. Léegi nag bu ñuy wàcce lumière alxuraan ci jabal bi moom, ca la ñoo tuddee son ressenti, yëg-yëgam, ca la lumière ba di wàcc. Moo tax lumière ba comme duñ ko séddale ba mu woyof ci moom, bés bu ñu ko dalee, bés bu ñu ko indee dalal ka, ca la noo tuddee son ressenti, jabal ba dootu ko àttan, day vibrer, bu vibrer daal di fissurer, bu fissurer daal di éclater. Yàlla ni law anzalna haza alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutashaddian min xashyatillah. Min xashyatillahu boobu c'est la lumière du Coran moo koy représenté, ca biir la ñuy wàcce ca jabal. Bu dee doomu aadama la nag, ñu segg ko ci ñetti fànn yu bokk, daal di seppi jox làmmiñ bi mu gën a woyof, ñu seppi jox xol bi mu gën a woyof, ñu seppi jox rox bi mu gën a woyof. Ñu wàcce alxuraan ci doomu aadama mu jóg di dox di dem di ko tëri te du am problème, ndax dañ ko segg ci moom ci ñetti teggin yu bokkul. Waaw, bu dee jabal ba nag moom son ressenti rek la am. Moo tax bu ko fa dencee fu yu daat ya cay bawoo ca lumière yu yàlla, kàddoom na mu dëgëre mooy indi jabal ba du ko mën a àttan moom. Waaw, doomu aadama bi nag ñu natt ci rox ba, natt ci xol bi, natt ci làmmiñ bi. Su ko defee làmmiñ bi di ko tëri sooratul baqara ba sooratul naas, te mu ànd ak sagoom. Waaw, teranga googu yàlla doomu aadama la ko defal, ndax seen diggante ñoom ak jabal yi bokkuñu organisation. Te pourtant gis nga li jabal yi di zikr, doomu aadama mënu ko zikr, ndax ñoom seen zikr du taxaw 24 heures sur 24 heures. Waaw, waaye gis nga seen capacité de zikr li muy rëy rëy yépp teewul benn yëg-yëg la ñu am, mooy yëg-yëg ba zikr ba di génn ci ñoom, yëg-yëg ba ñuy dencee zikr ba ci ñoom. Su ko defee doomu aadama moom mën na bañ a zikr 24 heures sur 24, waaye am na ñetti yëg-yëg: yëg-yëg bi ci xolam, yëg-yëg bi ci rooxam, yëg-yëg bi ci làmmiñam. Waaw, su alxuraan dee wàcc nag yàlla def synthèse. Bu dee ci doomu aadama yàlla fexe ba séddale ko ci ñetti organisation yooyu nekk ci organisme doomu aadama. Waaw, mu woyof ci moom. Bu dee jabal bi yàlla bàyyi kaak son ressenti, lumière bi wàcc ci, dootu ko àttan, mu vibré ba fissuré ba éclaté. Te bu ci ne ci yooyu di mbindeefub yàlla. Moo tax boo demee ci tuuri sinin, tuuri sinin bu jotee lumière u alxuraan du ko gaañ, day woyof ci moom. Tuuri sinin bu jotee lumière u alxuraan moom du ko gaañ, day woyof ci moom, ndax du denc lépp. Waaw, tuuri sinin heure bu jotee lumière u alxuraan daf koy séddale ñaari xaaj. Benn bi ma ngi koy yabal ca benn garab ga ca xayb, ñu koy tuddee ay ni nuur, moom lay sànni fuyu daal di. Beneen bi mu denc ko ci boppam. Waaw, moo tax moom lumière u alxuraan du ko écrasé. Waaw, moom tuuri sinin, ndax daf koy séddale ñaar. Benn xaaj bi mu jox ko ay ni nuur, te ay ni nuur garab la di. Waaw, beneen ba mu jël ko denc ko ci son ressenti. Waaw, moo tax moom bi yàlla di wax law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutashaddian min xashyatillah, tuuri sinin bokku ci. Waaw, moo tax nag représentation ba mu am yépp pour yàlla fésal ko, moo tax mu wax ca xam-xam ba mu ko bind ba tax mu mën a séddale leeram.
Daal di ni wa tiini wa zaytuuni wa tuuri sinin wa haza al baladi al amin. Waaw, ndax Yàlla ma ngi cay wane ni processus mooy doxal roox. Waaw, Yàlla nee na processus mooy doxal roox. Waaw, ndax bu indee wa tiini, bàyyi na xel yonentam muy Adam alayhi salaam. Waaw, ca garab ga nga xam ni permettre na ko garab ga di ko informer ci li univers bi di dox, mu di ko enregistrer ci mission. Waaw, bu waxee wa zaytun, xelam itam dem na ca ña muy teralee aljana ëllëg, ndax lu nekk nga fa. Waaw, su dellu see wax wa tuuri sinin, xelam dem na ci yenent Yàlla Musa alayhi salaam. Wa haza al baladil amin, xelam dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom cité bi ñu protégé. Waaw, kon nga gis di Yàlla moom dafa fexe ba kàddu gi muy yëkkati ci téere te nu naan ko alxuraan, mu nekk kàddu gu mot. Kàddu gi mot nag te jóge ci borom bi du mën a yéem borom bi. Waaw, ndax ci moom la jóge. Nit rek moo ci mën a yéemu. Waaw, moo tax Yàlla bi doomu aadama ñenn ci ñoom amee injustice bu tolloo bëgg di nga kàddoom moom ak kàddu gën a mu rëyee, Yàlla daal di leen lancer benn défi ni leen su ngeen ko relever ma xam ni vous êtes véridique. Wa in kuntum fi raybi mimma nazalna ala abdina faatu bi shuratin min mislihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Yàlla daal di leen lancer défi ni su ngeen ko relever ma xam ni vous êtes véridique. Ndax Yàlla wax leen ni ni ma yéemoo ci sama kàddu man Yàlla ni ma yéemoo ci sama kàddu, su ngeen ci mënul yéemu ba ni kàddu gi jaaxalu leen, kon essayé leen trouver lu xaw nuroo kàddu. Wa in kuntum fi raybi mimma nazalna ala abdina faatu bi shuratin min mislihi. Waaw, weddi ngeen li ma wàcce ci moom Muhammad, jéem leen defar lu mel ni moom. Waaye nag wadu shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bu leen neexee sax ngeen wut ay témoins yoo xam ne du man Yàlla, du sama ay nit, mais ñeneen ñu ngeen yaakaar ni mën nañu juger. Bu fekkee nag vous êtes véridique laa wax. Muy défi boo xam ni kenn mënu ko relever. Waaw, ndax fa in lam tafalu walan tafalu fa taqu naara allati waquduha na wal hijaar uidat lil kafirin. Yàlla ni li ma leer mooy su ngeen ko mënul nag, waaye leer na ma it ni du ngeen ko mën. Waaw, mu ni kon nag tee ma defal leen misaal ngeen méditer ci fàttalikuwaat seen bopp. Ñu ni ko misaal bàyyi lan? Mu ni ngeen ragal safara boo xam ni ay nit ñoo koy xam ak ay doj. Gis nga indiwaat na nit, indi na doj. Waaw, lu jar di bàyyi xel. Waaw, indiwaat na nit, indi na doj. Waaw, te waxoon na fële law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu xaashi'an mutashaddi'an min xashyatillah. Waaw, wa tilka al amsalu nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun. Dellu si ni fataqu naar allati waquduha annas wal hijaara uidat lil kafirin. Waaw, kon na ngeen ragal safara soo xam ni dinañ ko xam bi nit ak doj. Waaw, waaye bëggul foofu nga jàng fa rek terminaison wàllu nit ki ak doj bi. Dafa bëgg nga méditer ci ni nit ki lan la àttan def ba ñu xambee ko safara. Waaye nga méditer ci ni doj bi it Lan moo ko dal ba ñu koy xambee safara? Yàlla delloo si la waat. Fam lay delloo si mooy mu xamal la ni nit Yàlla daf ko bind ci benn principe. Principe bi mooy mu fexe ba topp yoon bi nga xam ni mooy siraatal mustaqim. Waaw, nga laaj nag ni siraatal mustaqim moom nu muy mel? Mu ni siraatal ladina an'amta alayhim, waaw, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Waaw, ndax ñi jaar ci beneen yoon ba ñooñu réer nañu. Kon da ngay fexe ba ñaan Yàlla mu teg la ci yoon boo xam ni boo ci tegoo dana seede ni yaa ngi ci jóg. Ci principe booboo tax mu bind nit. Waaw, moo tax moom Yàlla moo xàmme yoon bi nga xam ni mooy yoonu njub bi, waaye tegtal na la yoon ba. Soo bëggee xam yoon ba, da ngay dellu si waat ca la mu waxoon ni shahru ramadan allazi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Wa bayinatin min alhuda, avec une preuve explicite, une preuve claire boo xam ni mooy tax nit ommatu jëm ci yoonu njub. Yàlla ni loi yaa ngi ci alquran. La nga cay jàngat foofu mooy da ngay gis ni base bi Yàlla utilisé pour dëgëral existence doomu aadama ci kaw suuf, base bi mooy alquran. Léegi beneen wàll bi ngay posé ci doj bi moom lu muy wut ca jahannam, kooku mystique yi ñoo la koy jàngal. Gis nga doj yi dafa am ñaari façon doj. Doj boo xam ni danga ko joxañ ni dundul, fekk ma ngay dund ndax Yàlla def na ci rox. Moo tax ñu wax ni rek jamaa daal yi du ñu am rox, dafa fekk dañu des consulter. Ñoo tuddee les aristocrates du ciel, ndax ñoom dañu gëm ni ñaari façon doj moo am: doj bu Yàlla def rox ak doj bu Yàlla deful rox. Doj bi muy xambee safara mooy ba mu deful rox. Doj bi muy def représentation ay yonent di ci taxaw bu mel ni tuuri sinin, boobu mooy doj bu am rox. Yàlla séddale leen ci ñaari wàll. Moo tax doj bi muy xambee jahannam du yëg metit, doj ba du yëg metit ndax amul rox. Doj ba du yëg metit, Yàllaa koy soppi ci coobareem def ko mu doon loo xam ni day bokk ci lii mën a mbugal doomu aadama. Maanaam doj ba day lakk mbindeef, waaye doj ba moom du yëg metit ndax Yàlla defu ci rox. Waaye gis nga doj yi mu def rox, bu leen dugaloon ca biir jahannam daañu ñaan Yàlla mu génn leen fa, ndax étincelle yi génn ci ñoom dafa am lu muy capté. Li muy capté mooy connexion yiy jóge ca xayb jëm ci shahada. Moo taxoon yenent Yàlla Moussa alayhi salaam mën a taxaw ca tuuri sinin, mën a wax borom bi wax mu dégg borom bi, ndax connexion bee tax. Connexion bi moo tax. Te connexion yooyu zikr buy dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy activé. Zikr buy dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy activé. Moo tax yow la nga dul tuddee rox ca doj boobu, soo demee ci mystique yi ñoom rox lañ koy tuddee. Bi nga xam ni nag dañu jàpp ni moom émettrul, boobu la Yàlla ni moom lay jël def ko ca jahannam. Waaw, boole kaag nit di ko ko xambe. Waaw, boole kaag nit ak jinne di ko ko xambe. Waaw, te itam taxaw seetlu ba nga war a def foofu mooy ni Yàlla soxorul, Yàlla soxorul ba tax mu bind jahannam. Waaw, dafa fekk nag dafa am principe rek. Ndax léeg-léeg di nga wax ni diw dafa soxor, fekk soxorul, dafa am principe. Waaw, Yàlla soxorul ba tax mu bind jahannam, dafa am principe. Principe am mooy ëllëg na muy teralee doomu aadama ca aljana.
Gëm na moom Yàlla ni itam war nañu ca mën a mbugal doomu aadama ba mu xam ni def lu baax rekk am solo. Moo tax benn bu ca ne day bàyyi nit ki ak boppam. Waaye teewul nag mu indi ay preuve explicite yoo xam ni moo lay orienté pour nga jaar ci yoonam. Ndax gis nga ëllëg yowmal qiyam bare na ay xeet yuy taxaw demander Yàlla benn permission. Permission bi mooy ñu ñaan ko mu may leen même bu doon 3 jours sax ñu mën dellu si waat ci àdduna, mën ko fi passé pour mën ko jàmm. Yàlla rejeté. Parce que lu tax Yàlla di rejeté mooy da yëg ni ñaanuñu ko permission bi pour ñëw ci àdduna jàmm ko. Dañ ko ñaan permission bi parce que dañu bëgg dabaatal. Te bi leen Yàlla di dabaatal ca la leen xamaloon ni leen amul benn xeet bu ci mës a existe te fekkul ma indi yonent ci yow mu waar la. Ñu ni ko ñiy dund ci axiru zaman nag, mu ni ñiy dund ci axiru zaman lañ leen waar sax waaruñu ko ci xeet yi jiitu, ndax ñooñu ñaara leen di waar: nitu Yàlla yi ci axiru zaman ak phénomène yi xew ci axiru zaman. Mu ni ñaar moo leen di waar: nitu Yàlla yiy wax ñu di leen dégg ak phénomène ya nga xam ni dañuy xew ñu mën ca teg seen bët ñoom it jàng ci. Lu am solo la. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy plaideel xeetam, yonent bi bi muy plaideel xeetam dafa ñaanoon Yàlla ni ko ñay ñëw te duñ ma teg bët, duñ ma fi fekk, benn jukko laa leen di ñaanal, mooy Yàlla na nga leen def ñu dëggu. Waaw, mu ni Yàlla na nga leen def ñu dëggu. Waaw, ñu ni ko lu tax? Mu ni parce que bu nu dëggoo dafay mel ni maa ngi ci pénc mi ànd ak ñoom ci mission. Mu ni waaye bu ñu dëgguwul nag dañuy jàpp ni yonent bi jàll na, kon su ko defee mën nañu xool sunu façon dund. Waaw, te boobu ñëpp a ngi xaar, ñëpp a ngi xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan Yàlla lu ko ëpp, te xamuñu ni li mu ñaan moo ëpp, ndax dëggu la ñaan. Yonent bi bi muy plaideel xeetam dafa ni Yàlla, Yàlla na nga leen def ñoo xam ni ñu dëggu la ñuy doon. Ñu ni ko lu tax? Mu ni parce que bu ñu dëggoo dafa mel ni man ak ñoom ñoo bokk penc mi nekk. Mu ni waaye bu ñu dëgguwul rek dañuy jàpp ni romb naa ba paase. Muy lu am solo. Te Cheikh Tijani Chérif dafa wax ni yonent bi mësul ñaan lu Yàlla nanguwul. Mu ni yonent bi mësul ñaan lu Yàlla nanguwul. Nu ni lu tax? Mu ni kon la mu ñaanoon ca ñiy mujj ci aaxiru zaman ñu dëggu, kon ñii ci xeetam dëggu lañ. Wax bu diis la, wax bu diis la, parce que la mu bëgg nga dégg ka ca mooy boo dëgguwul kon bokkoo ca xeet bi. Moo tax ci ñoom dañuy wax ni yawmal xiyaam formalité la, waaye la nit di fekki ëllëg fii lay tàmbale. La nit di fekki ëllëg fii lay tàmbale. Moo tax ñu wax rek ni dañuy tëdd noppalu ndax ci xeetu yonent bi lañu bokk, kon ëllëg dinañ dem aljana. Dañu war a njëkk laaj ñoom ndax yonent bi nangu na ñu adhéré ci biir xeetam ba pare. Laaj ko sa bopp lu am solo la, ndax léeg-léeg nga dégg rek ah diw de mucc na ndax ci xeetu Muhammad la bokk. Waaw, te nu waroon poser seen bopp question boo xam ne question bu am solo mooy ndax yonent bi accepté na ñu adhéré ci biir xeetam ba pare. Waaw, Ndax Cheikh nee na ñu mu accepté kat ñaan ba nangu la ci ñoom, te waxoon na Yàlla na nga leen def ñu dëggu. Mu ni Yàlla na nga leen def ñu dëggu. Waaw, ma laaj ko moom Cheikh, dëggu boobu lu ci yonent bi jublu? Cheikh ni ma dëggu ci sa diine la ci jublu. Mu ni nit dëggu ci diineem, ndax nee na axiru zaman nga yore diine dana mel ni nga yore xalu safara. Waaw, yore diine ju sell ndax dafay metti, dafay metti nga jub dafay jafe. Mu ni nga jub dafay jafe parce que nee na tentation yi ñooy bare, te tentation yi ñëw yëpp àndul ak turu Yàlla. Ndax tentation bu ànd ak turu Yàlla neex na xàmme. Waaw, xéewal bi Yàlla di defal nit ñëpp ay xam ne xéewal bi mu koy defal la. Waaye li Iblis di récupérer di ko yàqee xolu nit, boo ko xoolee tuuti xàmme ko. Ndax nuuraani yu ak zulmaani yu mënuñu bokk. Nuuraani yu ak zulmaani yu mënuñu bokk mukk. Waaw, benn bii daf lay soreel Yàlla ndax lëndëm la, bii daf lay jegeel Yàlla ndax leer la. Su ko defee nag boo leen jaxasee ñoom ñaar, mooy nit ko xamatul fa mu jëm. Ndax léeg-léeg nga dégg ku ko wax ni dinaa jëfandikoo nuuraani yu waaye danaa jëfandikoo zulmaani yu, ma ni déedéet, benn rek nga ci mën a jëfandikoo muy zulmaani yu, mënoo jëfandikoo nuuraani yu. Kon léeg-léeg nga dégg ku ko wax te amul, wax ni alquran a ngi nii damay jëfandikoo nuuraani yu, waaye leneen ngi nii itam boo bëggee ma jëfandikoo zulmaani yu, ma ni déedéet, benn nga ci mën a jëfandikoo xanaa muy sa zulmaani yu, waaye nuuraani yu moom du rax, du rax mukk. Ndax boo demee xayb dañ lay jàngal la ñoo tuddee mystique du cœur. Boo demee xayb dañ la koy jàngal mystique du cœur, mooy na ngay fexe ba xar sa xol ba dara du ci xëj lu dul Yàlla. Boo demee xayb dañ la koy jàngal, te ñetti baat lañ lay jox. Bi ci jiitu baa la, bi ci jiitu alif la, bi ci topp lam la. Ñu ni la baa bi moom nga koy xare ba nga xam ni Yàlla dong ci ne. Ñu ni alif bi moom nga koy xare ba nga xam ni yonent bi ak ay ndonoom ñoo ci ne. Ñu ni làmba nag képp kuy saalihiin xëj na ci. Waaye ci seen formation doonul looy zikr looy méditer la, doonul looy zikr looy méditer la. Ndax baa boobu ñuy wax basmala rek lañ ci jublu. Baa boobu ñuy wax bismillahi rahmaani rahim rek lañ ci jublu. Moo tax bu ngeen seetloo ba mission bi tàmbalee ba léegi le 29 janvier, Cheikh ni ma booy nuyoo ti na nga wax bismillahi rahmaani rahim soo koy nuyoo. Bu ngeen ko seetloo le 29 janvier ba léegi noonu laay def. Waaw, ndax baa bi moom basmala rek lañ ci jublu. Waaw, te ci la Yàlla xëj nag. Waaw, bu Yàlla dee toog ci xolu doomu aadama ci la Yàlla xëj. Waaw, alif bi it allahu rek lañ ci jublu. Waaw, te yonent bi ak ay ndonoom yépp mënuñu xëj fu dul ci Yàlla. Waaw, ndax Yàllaa leen yaatal. Moo tax du ñu génn ñoom cadre boobu di seeti leneen. Bu dee làmb yi latif rek lañ ci jublu, te mooy képp kuy saalihin yonent bi nga nawloo. Képp kuy saalihin yonent bi nga nawloo. Waaw, ndax ci moom ngay roy. Buñ lay jàngal la ñu tuddee mystique du cœur, ñett yooyu la ñuy jas bu ci yow. Waaye maître mystique ya kay jas bu it bare tunu. Waaw, ndax buñ ko defee sa xol, c'est impossible que nit ki di réer, mënatul nekk, mënatul nekk.
Buñ ko defee sa xol, nit ki dootul réer. Gis nga boo ko dugaloon ci sax caaxaan, yaa ngi tardeel sa bopp, ndax bu fa demee ba toog, xelam mi ngi ci Yàlla. Xamuloo nit dina àgg foofu. Nit dina àgg ci nga woo ko ci caaxaan, dafa ni xelam ma nga ca caaxaan ba, ndekete xelam ma nga ci Yàlla. Waaw. Mooy lu ma dégg benn góor gu tedd nga ndeysaan di ko nettali rek, ba muy wax ni bi ñuy décorer góor ga, mu ni ñu kontaan kontaan. Waaw, mu ñu paree laaj ko, ma ni ko noo gisee honneur bi ñu la defal? Ah, mu ni heureusement ba sama 41 Yaasin yi profité naa jàng tey. Waaw, pour wax la ni di nga defe ni nit kay ngi fi, nekk xelam ma nga ci Yàlla. Waaw, ñoom mystique du cœur fa ñu koy defe ca xëy, seen rox ma nga foofu. Waaw, moo tax nattukaay boobu nga xam ne nattoon nañ ko seen bopp laata ñuy wàcc ci kaw suuf, mais loolu moo leen sauvé, loolu moo leen sauvé. Waaw, ndax am na loo xam ni nitu kese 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 mënu ko. Am na loo xam ni nitu kese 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 mënu ko. Waaw, am na loo xam ni bu amee ci nit dafa fekk ni loxo Yàlla mi ngi ci moom. Te loxo Yàlla bu nekkee ci yow dootoo sànku. Waaw, dootoo sànku. Loolu lu am solo la. Bu loxo Yàlla nekkee ci yow dootoo sànku. Waaw, ndax mbuus mi Iblis di utiliser di sànke, Yàllaa lay musal ba nga xàmme mbuus mi. Boo ko gisee rek daw. Waaw, boo ko gisee rek daw. Benn nitu Yàlla ma koy wax yàggul ca jamono yële, fekk sama kóllëre la, ma di ko tooñ, Cheikh Abdourahman. Daan naa leen nettali histoire am, Cheikh Abdourahman Zayadini. Waaw, wax naa ko ci gàmmu yi passé 2015 bi may nettali histoire les frères musulmans en Égypte yëpp. Waaw, seetal na mu ko waxee woon noonu la amee. Waaw, ma gis ko nag di ko tooñ, ndax gëjoon naa ko gis nag, ma tooñ ko ni ah yéen dafa mel ne léegi xam naa ne ngeen jullee tey da ngeen di ñaan Yàlla musal leen ci sunu équipe nun. Muy ree ndeysaan, te nitu Yàlla la di, mu nga dëkk ci keer. Muy ree, ma koy tooñ ni gaa di leen ñaan Yàlla musal leen ci ñun de, ndax ñun de fu nu ne. Mu ree ndeysaan. Waaye mu ni ma xam nga li gën a doy waar ci àdduna? Ma ni ko déedéet. Mu ni ma mooy kuy fowee dëgg. Mu ni ma kuy fowee dëgg boo ko séenee ci kaw it dana wàccaat. Waaw, te man xam naa lu tax mu wax ko. Waaw, xam naa lu tax mu wax ko, ndax moom talul lu dul kurusam ak kaamilam, lépp la dëddu. Talul lu dul kurusam ak kaamilam, lépp la dëddu. Mu ni ma kuy foowee dëgg boo ko séenee ci kaw dana wàccaat. Mu ni ma te nun nag sunu aada la, dañuy foowee dëgg rek ndeysaan, xàmmewuñ ko. Mu ni xàmmewuñu daxwa ak wilaaya, xàmmewuñ ko. Waaw, mu ni ndax nit wax na fi ci jumaa ba tàyyi ma weddi ko, ñu dëggal kooku weddi ma, te man li may wax ci yàqin laa koy wax, moom la muy wax ca téere yu mu jàng rek la koy wax. Mu ni ma dëddu rek toog sama roq ndeysaan. Ma dëddu rek, mu ni ma toog ci sama roq. Waaw, nit ku baax la, ku simple. Mu ni ma waaye mënuma gëm mukk ni seen réew na mu toll ca ay nitu Yàlla dana am lu muy jéggaani te du ca jot. Moom Cheikh Abdourahman mu ni moom mënul gëm loolu. Mu ni xanaa li ngeen bëggul ak li ngeen bëgg fi ne. Seetal loolu, te moom mi koy wax bokk nu nationalité, waaye nitu Yàlla bu mag la, te itam mag la, il a presque 90 ans. Te du génn, ma nga ca kaamila, ma nga ca kurusam. Mu ni ma daal xam nga li gën a bon? Ma ni ko waaw. Mu ni foowe dëgg baaxul. Mu ni ma dëgg ku ko foowe Yàlla weer la, te wax na dëgg, ku ko foowe mu ni ma Yàlla weer la. Waaw, te ba léegi mu ni xàmme wu ñu wilaaya ak daxwa yi ñuy def. Waaw, ndax léeg-léeg nu wax dara ma ni teguwul ci rek wax nii, Dafa tegu ci xam li ciy xew après, waaye dun mu ni dun ma sax dégg. Ma ni ko kooku problème la boo xam ni yàgg na di jaaxal mystique yi. Yàgg na di jaaxal mystique yi, ndax ñoom dañu gëmoon ni xàqul yaqin yemul ak kiy foog. Waaw, parce que kiy foog nee ñu dafa am rek foo xam ni àggu fa. Waaw, ki am xàqul yaqin nag nee nañu kooku dafa analyser lépp ba Yàlla wan ko mujj ga. Waaw, mu soog a yëkkati kàddoom di wax. Mu ni ma te nitu Yàlla yi ci loolu la ñuy naan, te dëgg la ci xàqul yaqin. Waaw, waaye pour wax la ni ñooñu seen lumière, ñoom nitu Yàlla yooyu seen lumière ca roq yu ñu toog yor seen kurus di jaamu Yàlla, fa la lumière ya di jóge di irradier réew ma ñu ne. Waaw, ñuy dund ci seeni fuyu daal, te léeg-léeg nit ñi romb leen nii duñ leen jox loxo. Waaw, ma ni ko nag yéen a ko def, ndax yéen seen organisation yëpp mooy da ngeen fexe ba kenn xëjatul ci yéen ku dul Yàlla. Waaw, te dëgg la, ndax ay sufi lañu ñoom, ay sufi yoo xam ni dañuy roy imam Junayd lañu. Waaw, ay sufi la ñuy roy imam Junayd, te ko xam imam Junayd xam ni bu daan toog ci daaraam ba yàgg jàngal leen lam leen di jàngal ba noppi, dafay génn ni xaaral man ma ñëw ñu jàngal ma nag. Waaw, benn bis ñenn ci njabootam ni ko waaye nun danoo gisul sa sëriñ bu lay jàngal. Mu ni gisu leen sëriñ bi, ñun déedéet. Mu ni xaar leen tuuti, dem toog ci benn garab, wax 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 jógati, dem toog ci beneen garab, wax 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 jógati. Ñoom ñu defe ni sëriñ ba la fay xaar, ndekete moom phénomène yi la jàppe ay sëriñam, ndax ñoo koy jàngal. Te nit dina toll foofu, nit dina dem ba la mu mën a jàng ci phénomène yi dootu ko mën a jàng ci téere, ndax bis bu nekk ci yàqin rek lay dund. Su ko defee nag yonent bi moom ba mu ñëwee, message explicite bi mu apporté xeet wi mooy wax leen ni alquranul karim kàddu mënu ko ëpp doole. Wax leen ni alquranul karim ni leen kàddu mënu ko ëpp doole, waaye dellu wax leen it ni di ngeen am benn problème ci bu ma fi jógee. Ñu ni ko ban problème? Mu ni question d'interprétation. Te seetal ci problème boobu la ñu ne question d'interprétation. Ndax ni yonent bi daan interpréter, ña daan taxaw di ko bind di ko noter livre yooyu, balaa ñeneen ñi ciy jot ñu mujj ña lañ ca falsifié kenn xamul lu mu toll. Su ko defee léeg-léeg nga ni yonent bi nii la daan wax, ñu ni la waxewul woon nii, nga ni nii la firi, ñu ni firiwul woon nii, ndax diw neen, ndax boroom xam-xam diw neen, xuloo bi daal di taxaw ci pénc. Waaye Cheikh Tijani nee na bu ngeen demee ba am problème question d'interprétation, mais demandez leen nitu Yàlla yi, ndax nee na ñoom Yàlla xaritoo nag ñoom xaritoo bu tolloo bu Yàlla jëlee dara lum ci jublu rek dana leen ko dee. Waaw, te bu leen ko deewee ñu xam lan la. Mbokk yi ni ko waaw, bu ñu gisul nitu Yàlla nag, mu ni ngeen jël salaatul fatiha. Mu ni bu ngeen jëlee salaatul fatiha bu yàggee ngeen déggoo seen kurus, te bu ngeen déggoog seen kurus li leen di dikkal daf leen di dikkal ni ngeen dafa ni da ngeen ko xalaat, fekk yëg-yëg la, fekk yëg-yëg la. Te gis nga yëg-yëg tànk amoo ko, baat bi alquran di wax ala bi zikrillahi tatma'innul qulub àggagoo dimension. Tànk amagoo yëg-yëg, leeru salaatul fatiha jaxasoog sa rox ba nga am yëg-yëg, tànk àggoo foofu ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, na nga xam ne du pour yow. Waaw, ndax xol balaay dal boroom xam ci li mu nekk lan la. Xol balaay dal boroom xam ci li mu nekk lan la. Loolu moo mën dalal xol. Su ko defee nag xel moom pour mu dal faw xol jiitu ko ba noppi, te xol nag zikr moo koy dalal, zikr moo koy dalal. Moo tax zikr dafa doon priorité ci dundu jullit bi. Waaw, dafa doon priorité ci dundu jullit bi, même ñi dul suufi sax d'accord nañ ci.
Xëy na kay question d'interprétation rek moo leen yóbbaale. Ba tax ku yor kurus nu ne ah yaa ngi yor kurus nangam nangam. Waaye boo déggee wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun, tekkiwul toog rek di wax di wax di wax. Bu la neexee it wàññi. Waaw, bu la neexee it wàññi. Waaw, ndax wàññi boobu am na ñoo xam ni gisuñu ni dañuy compter, dañu gis ni bu ñu teewee kurus gi, te per bi buumu kurus gi di laal seen baaraam, ñi ngi en connexion ak monde xayb. Ñoom loolu la ñuy yëg. Waaw, suñ ko bàyyee dafa mel ni buñ ko bàyyee rek dañuy yëg ni seen connexion dañ na, faw ñu jëlaat ko connecté waat. Te foofu boo fa àggee da ngay dem ba da ngay admirer li ngay def. Te booy admirer li ngay def rek, soo koy defati dafay neex ci yow. Da ngay admirer li ngay def, maanaam doo zikr ngir da nga war a zikr, da ngay dem ba zikr bi da nga koy bëgg. Waaw, am na ñoo xam ne balaa ñuy yëg ni ñu ngi ci jàmm dëgg, ñu lal seen sijaada, jàkkaarloo penku, jël seen kurus. Buñ leen laajee moment bu dàq seen dund, boobu moment la ñuy wax. Waaw, ndax bépp pensée négative sonalatu leen. Waaw, dañuy connecté rek ak borom bi. Waaw, waaye gis nga lu jafe la, lu jafe la, ndax am na mystique yuy jóg dem ba dara desul lu dul connecté ak seen borom, pensée négative yi ñëw, waaw, di défilé. Loo bëggul woon xalaat nga xalaat ko, loo bëggul woon bàyyi xel nga bàyyi ko xel. Waaw, am na ñoo xam ni daf leen di sonal ba per ba ñu àggoon sax dañuy mujj fàtte lan lañ doon jàng. Waaw, te fekk na loolu xeex la diggante rox bi ak nafs. Waaw, xeex la diggante rox bi ak nafs. Waaw, waaye gis nga li leen di àtte du rek li ngay foog ni damay bañ a xalaat lii wala damay bañ doxale nii. La leen di àtte tomb tomb lumière la booy jële ci jàng alxuraanu fajar. Waaw, tomb tomb lumière la booy jële ci jàng alxuraan ca fajar. Waaw, man bu ma jógee moom lay njëkk a def. Waaw, julli sama ñaari rakka, jël sama jukki jàng ba pare, lu may defati ma soo koy def. Waaw, ndax tarbiya la, du rek jàng pour yiw, tarbiya la. Waaw, gis nga loolu la nitu Yàlla yi di def ba mën def la xakim ya doon wax, mettre un frein sur la pensée. Waaw, nitu Yàlla yi loolooy seen remède ñoom. Waaw, ndax lii tax nit toog di zikr dem ba yàgg ay pensée yoo xam ni neexu ko, dootu ko dikkal, la koy faj mooy jàng alquran fajar, tomb tomb lumière ba Yàlla ci kaamil bi la ko def. Waaw, te boo jàngee Baqara ba Naas benn yoon nga koy romb. Waaw, benn yoon nga koy romb. Waaw, moo tax benn nitu Yàlla bu mag mës na laaj Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ni ko lan mooy njëriñ ci aaxiru zaman Imaam al Mahdi bu ñëwee nit mën koo xàmme. Fekk boobu réew maa ngay tas, ndax Cheikh wax na ni sama taalibe la, ñëpp di weddi. Waaw, ñëpp di weddi ba mujj sax ñenn ñi naan ñaan leen gudd fan, bu leen fi fekkee da ngeen xam ni demewul noonu. Waaw, ña ko contrôle di wax di wax ba benn mag ñëw ci moom ni ko daal doy nga ma sëkk. Waaw, doy nga ma sëkk ci wàllum Yàlla. Waaw, Yàlla jox na la lépp. Waaw, waaye léegi nag comme werante yi bare na, dama la doon ñaan loo xam ni te kooku du nitu tariq de, Cheikh jox ko wér, daf ko xam rek doyloo ko ñëw ñaan ko ni ko nag nan la ko nit di xàmmee Imaam al Mahdi ca aaxiru zaman. Waaw, comme nañ ko laaje woon yonent bi. Cheikh ni ko xam naa ni coow bi mel de, bu ma la nee nangam lañ koy xàmmee, boo génnee léegi mbokk yi ni dama bëgg dëggal sama bopp moo tax ma wax la nii lay mel. Cheikh ni ko comme alquran du naxe, comme alquran du naxe, jëlal guddi gu ne balaa ngay tëdd nga jàng bismillahi rahmani rahim subhanallazi asra bi abdihi laylan ba mu jeex. Mu ni ko di nga xam Imaam al Mahdi wala nga bokk ci ay compagnon. Waaw, góor gi 3 fan la ko def gis Imaam al Mahdi ci gént, mu wax ak moom, dalal xolam. Keroog ba mu génnee ña doon weddi ñu bari moo leen wax maa ko teg bët.
Mu wax ma ni mi ngi ci ginnaaw Mawlana Cheikh Ahmad Tijani. Te loolu mi ngi valable ba léegi, waaye secret alquran la ñu bari xamatuñ ko. Waaw, loolu mi ngi valable ba léegi. Waaw, subhaanallazi asra ila axiri. Soo koy jàng ginnaaw ba nga jullee gee balaa ngay tëdd, da nga xam Imaam al Mahdi ci xaqul yaqin wala nga bokk ci ay compagnon, mais Yàlla dina la ko wan. Waaw, mi ngi valable ba léegi. Waaye dafa fekk Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani li daloon yonent bi ci xadiisul qudsi moo ko dal ak borom téere yi. Mooy yonent bi am na lu mu wax ak Yàlla te kenn fekkewu, mu am lu mu ca nettali, am lu mu nettaliwu. Waaw, Cheikh Tijani yi la mu wax ak boromam, wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du lépp la nettali. Am na loo xam ni boo nekkul témoin oculaire de l'histoire sainte munoo ko fekk, ndax waxu biir néeg la, waxu biir néeg la. Waaye xoolal, gis nga àtte na ko ci alquran. Waaw, ndax Mawlana Cheikh Ahmad Tijani hakim dëgg la, joxu ko kàddu comme ña ngay coow kay, mu ni ko léegi jëlal téere Yàlla bi. Waaw, mu ni jëlal téere Yàlla bi, waaw, te nga jàng. Mu ni ko lu may jàng? Mu ni ko dooral bismillahi rahmani rahim, subhaanallazi asra ila axir. Waaw, mu ni ko nanga ko saxoo góor gi def ko 3 fan, génn ni ci xaqul yaqin la wax, te jëlul woon wér di ci Cheikh, te du woon Tijaan, benn tariqa la bokkoon. Waaye Yàlla leeralal na ko, te loolu mi ngi valable ba léegi. Waaw, pour wax la ni gis nga alquran, su ñu la waxee ni ci shahru ramadan la ñu ko ëmb indi, basé wuñu rek uniquement ca tafsir ya na koy fooge wala ci ñu ni la rek jàng ci jukki, dañuy bëgg nga di ci méditer. Ndax boo ci méditer rek dégg ko. Alquran boo ci méditer rek dégg ko. Benn saar bi ngay jàng nga ni man de mokkaluma lu dul sootul ixlaas, ñu ni yaa ngi koy xeeb di, xamuloo sootul ixlaas la mu ëmb, kenn xamul nu mu toll. Nga di ci méditer, di ci méditer, di ci méditer ba am ci tawhid. Waaw, tawhid boo xam ni du yam ak dara. Waaw, ndax yëg nga ni Yàlla mënul am njaboot, yëg nga ni Yàlla jurul, yëg nga ni kenn juru ko, yëg nga ni kenn mënul toll ak moom, te yëg nga ni kenn la. Nga di ci méditer ba am tawhid. Nit jàng Baqara ba naa si dégg ko te amul tawhid, kon kay yaa ko tane, kon yaa ko tane. Moo tax gis nga kàddu Yàlla di alquran la muy diis diis yëpp, loolu rekk tax Yàlla indi ko. Yàlla daf ko indi uniquement pour bu ci xeeb benn xaraf, bu ci xeeb benn aaya. Waaw, ndax aaya bu ca nekk am na lu ko tax a jóg. Waaw, te loolu soo demee ca ña nga xam ni ñoo yore la loo tuddee mystique du cœur, ñoom dañ la cay tarbiya. Waaw, dugal la ci baawu bismillahi rahmani rahim, dugal la ci alifu allahu, dugal la ci laamu latif. Waaw, bàyyi la ak sa bopp, sa xol nag Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saalihin yi rek ñoo ci ne. Waaw, da nga ciy dem a dem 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 ba boo demee sax ci lu ñu foog ne lu ñaaw la, yow doo gis lu ñaaw la, yow yaa ngay gis sa turu borom rek. Waaw, looy defati ci turam nga koy def, te dimension la bu ñuy àgg. Waaye seetal rek nga gis ni dem ci dem ci ba moom bu toogee di zikr, loolu gënal ko lu ne. Waaye nga gis ku dem kat ba jotaay boobu daan ko neex commencé ko sonal, ndax day dem toog ba yàgg mujj na bu toogatee lu ne lay xalaat. Waaw, te Yàlla jël tomb tomb ba nëbbu ko ci alquranul karim. Waaw, waaye ni duma ko nangu génne foofu di ko dugal sa xol, muy leeral sa xel lu dul waxtu fajar. Waaw, lu dul waxtu fajar, lu am solo la, lu am solo la nit di ci jàng alquran. Waaye gis nga organisation boobu mooy tax doomu aadama buy dox ci kaw suuf rek am na teggin boo xam ni war na ci bàyyi xel. Waaw, teggin bi mu war a bàyyi xel mooy fexe ba xool tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ko daan teg moom yonent bi, mu daal di ko fay teg. Waaw, xam nga buñ ne tànk yonent bi nag, am na ñu bari ñu ngay séenu ndax téere yaa ma koy nettali, ndax diw moo ma koy wax, ñu ni déedéet, Yàlla la ko nettali. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw.
Xam ni gisatoo ko, boo bëggee jëriñu ci moom da ngay fexe ba jéem bés bu xëy ngay jàng loo xam ni jàpp nga ni dana doon njëriñ ci moom. Ci njëriñ boobu la Yàlla di tibb jox la, te muy fexe saxoo salaatul fatiha. Ndax salaatul fatiha moom du nax nit mukk. Waaw, loo dugg nag da nga dugg kër jàmbur nag. Waaw, ndax turu Yàlla yi lu ca ne mag liggéey na ci loo xam ni bàyyi na ko fii ba boo ko laalee laal ëmb jàmbur. Waaw, te Yàlla ko moom di, waaye nag teewul moom daf ca liggéey. Waaw, daf ca liggéey. Moo tax léeg-léeg ngay zikr ba yàgg sa xel dem ci ñu naan la boo moytuwul talsam yaa gën a gaaw, boo moytuwul nàngam, mënul nekk. Waaw, salaatul fatiha lu ko gën a gaaw amul. Waaye yonent bi nag nee na kuy wax jëme ci moom na nga ko jox respect bu mat sëkk, ndax Yàllaa ko njëkk sagal moom yonent bi. Waaw, moo tax boo koy jàng da ngay xam ci ki mu jëm kan la. Waaw, te xam ci ki mu jëm du rek xam naa ci ki mu jëm, déedéet, ci sa comportement lay doon. Waaw, ci sa comportement lay doon, ca làmmiñ ba koy wax. Waaw, làmmiñ bi salaatul fatiha lay wax, moo tax warul tudd lu ñaaw. Waaw, làmmiñ bi salaatul fatiha lay wax, moo tax warul génn lu ñaaw. Waaw, loolu la yonent bi di xool nag ni kii jox na ma cër, moo tax lu mu jàngati waa xëy ba nangu ko. Waaw, lu mu jàngati waa xëy ba nangu ko. Waaw, te fi jamono toll bare na kuy zikr, bare na kuy jàng lu nekk, waaye lan ca nangu ca xëy ba mën nañ ko wàññi. Te boo seetloo du ca la muy jàng, waaye ca comportement am la. Moo tax ñu ni jullit liy ndamam mooy mu fexe am comportement bu baax ba noppi. Te comportement bu baax boo ko bëggee am da ngay am kilifa gu ko mot. Waaw, da ngay am kilifa gu ko mot, ndax loolu lay jëriñ. Waaw, Cheikh Tijani Chérif nee na le maître mystique bi lay defal tarbiyatu rox di jëriñ, nee na mooy nga fexe ba roy ko ci kàddoom, roy ko ci melokaanam, roy ko ci jukkoom. Moo tax nag boo tànnee juum ci sa tànn, sa tarbiya yàqu na. Koo xam ni da nga war a roy jukkoom, roy kàddoom, roy melokaanam, kooku boo juumee ci sa tànnee foo jëm? Su ko defee dootoo xam lan la. Su ko defee dootoo xam lan la. Waaye nag la la Yàlla di dimbalee yow jullit bi am yàqin ni yonent bi moo gën ñëpp te da nga war di julli ci moom, la la Yàlla di dimbalee mooy Yàlla dana fexe ba dana defar sa xel ba da nga mën a xam ni soo jëriñuwul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo dem. Waaw, Yàlla dina ko def sa xel. Dina def sa xel ni boo jëriñuwul ci yonent bi doo dem. Waaw, te jëriñu ci yonent bi faw ngay jàng salaatul fatiha di ko yónnee. Waaw, looloo tax ngay gis ni àdduna bi di doxe yëpp, léeg-léeg nga dégg ay mouvement islamiste yu mag tuddee seen bopp lu nekk, wax ni yonent bi la ñuy topp, waaye boo duggee seen biir rek gis ni dañuy jëfandikoo ak yonent bi bokk. Te la koy indi mooy dañuy demee rek seen crise d'interprétation des textes sacrés, demee xaal ba. Waaw, fàtte nag xaal bi taxoon alquran wàcc, te mooy lu sell. Waaw, lu sell ñëpp di ko tuddandoo. Waaw, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi malikil qudusil azizil hakim. Lu sell lu ñëpp di tuddandoo. Waaw, bi alquran dee wàcc, jamaadaat yeeg rox yi nga xam ni ña nga ca xayba, roxu malaayika yi seen jëmm ku ca nekk dafa doon vibrer. Waaw, waaye ku nekk yaa nga doon vibrer jaare ko ci turu Yàlla ba ñoo tuddee alquddus. Waaw, boobu alam bi dafa jàppoon ni benn tur a doon exister, ci asmaullahi husna yi la nekk, muy tur Yàlla ba ñoo tuddee alquddus bi alquran dee wàcc. Waaw, ya doon vibrer yëpp ci tur boobu la seen vibration yi jaare, jamaadaat yaak ruuxu malaayika yi, ruux saalihin ya ca xayba, ñoom ñëpp seen vibration ma nga jaaree ci alquddus. Waaw, te alquddus mooy ku sell ki. Kon nga xam ni ñoom lan doon yëg mooy baat bi ngay dégg jullit wax ko tey, su jullit dee dox bay bëgg fàkkatalu nga dégg mu ni subhanallah. Waaw, Subhanallah, tudd naa sellaayub Yàlla. Kon ñoom baat boobu moo doon vibrer ci ñoom jaare ci alquddus. Kon nga xam ni alquran làmmiñ bu sell moo ko mën a jàng. Alquran làmmiñ bu sell moo ko mën a jàng. Waaw, moo tax nag gis nga Yàlla moom principe bi mu nekk moo tax ku ne àtte na la. Waaw, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Mag mi nee na boo gisee Yàlla wax ko mooy parce que dafa bëgg ku sa julli nanguwul nga mën nga xàmme. Waaw, nu ni lu tax mu ni waaw parce que bu dee jullee lay tere def lu bon def lu ñaaw, sooy julli ba noppi di def lu bon def lu ñaaw, nee na parce que nanguwul. Nu ni ko luy garab ba mu ni wala dikrullahi akbar. Waaw, nga dajeeg boroom turu Yàlla bu am ndigal, boroom turu Yàlla bu am ndigal, waaw, mu tarbiya la. Te li ñuy tuddee fii turu Yàlla laa amee am naa ndigal, loolu du ndigal. Waaw, turu Yàlla borom bu amee ndigal kooku ndigalam ca Yàlla lay jóge. Waaw, ndigalam ca xay ba lay jóge te day feeñ ci moom nag, day feeñ ci moom. Su ko defee nag bu feeñee ci moom, yow boo ko yoree bu yàggee mu feeñ ci yow. Ndax loolu mooy connexion bi. Nit ku nekk ki la mën a àggale ci Yàlla bu la joxee dog nga xam ni kii mën na la àggale wala mënu la àggale, da nga koy yëg. Waaw, da nga koy yëg. Yàllaa ko delloo si ci yëg-yëg. Yàllaa ko delloo si ci yëg-yëg pour àtte doomu aadama. Ndax Yàlla dafa naw ruuxu doomu aadama. Yàlla dafa naw ruuxu doomu aadama. Boo gisee Yàlla naw ruuxu doomu aadama, lan la ci jublu mooy cofeelam moom Yàlla ci yonent bi. Comme yonent bi ci bani aadama la bokk rek, képp ku nekk ci doomu aadama Yàlla naw sa rox. Waaye nag bu nawee sa rox it da ngay am volonté. Ndax bu nawee sa rox boo amul volonté bu la xoolatul yaa tooñ sa bopp. Te Yàlla dina mere nit ba dootu ko xool. Waaw, Yàlla dina mere nit ba tëj buntu yi nga xam ni ñoo dox sa diggante ak sa borom. Waaw, bi ci nit ñi nag foog mooy naan rek boo ñaanee dootul nangu, ma ni ëpp na ñaan sax. Waaw, ndax ki tal ñaan sax moom bay wax nangu naag du nangu, kooku mi ngi xalaat. Li ñaaw mooy Yàlla mere la ba tëj buntu ya te yëgoo ko. Boobu moo gën dangereux. Boobu moo gën dangereux parce que bu tëjee buntu ya mën nga ko bañ yëg. Waaw, da ngay dem rek ba yàgg na nga koy xàmmee sax mooy da ngay commencer beew. Waaw, boo demee ba beew rek ne ñu tëj na buntu yi. Xam nga boo beewee da ngay defe ni bu dul yow du keneen. Waaw, te boo nee bu dul man du keneen, ñaataa fi jaar te ñëwagoo woon. Boo fi jógee ñaataa fiy jaaraat sa gannaaw. Kooku fa la crise d'interprétation ci sa bopp yi. Ndax kon dootoo xàmmee sa bopp. Te boo xàmmeetul sa bopp Yàlla tëj la buntu yi. Moo tax lu jar di jàngale. Waaw, lu jar di jàngale. Waaw, parce que benn organisation mystique rek moo am, mooy fexe topp sa rox ba na mu dikke woon ci yow sell, booy dellu sa borom mu selle noonu. Waaw, loolu mooy li am solo. Su ko defee la ca desaat yépp nag ay bénéfice la rek. Waaw, la ca desaat yépp ay bénéfice la. Waaw, te xay bu nag Yàlla tëju ko, xay bu Yàlla tëju ko. Waaw, te tijji na ko te dana ko gën a ti tijji. Waaw, ndax ci processus yooyu la ñu nekk. Yàlla tëjul xay bu, tijji na ko te dana ko gën a tijji, ndax ci processus yooyu la ñu nekk. Waaw, diggante mondo xays ak diggante xay, diggante xayb ak diggante xays. Waaw, ndax salaatul fatiha bu am doole lu nekk mën na ko daganal. Salaatul fatiha bu am doole. Waaw, te jamono ji salaatul fatiha bu am doole mi ngi ci kaw suuf. Waaw, nga naan ci ak nga bañ ci naan yëpp. Cheikh Tijani Chérif li ko yonent bi jox yépp la séddale. Waaw, lépp la séddale. Waaw, la mu xam ni ñi koy yor du ñu xam njëriñam mu woyofal ko. Waaw, balaa muy dem lépp la organiser moom Cheikh. Waaw, balaa muy dem lépp la organiser. Waaw, la mag mu baax ma daan wax bu waxee balaa muy dem ba yàgg ni ndem dem na sax. Waaw, wax na dëgg ndeysaan, lépp la Cheikh organiser. La mu xam ni boo ko yoree xamoo cëram mu woyofal ko ba boo ko yoree sax yaa ngi ko téye waaye Dafay mel ni rek téewagoo dara ndax xamoo cëram. Waaw, la mu xam ni boo ko téewee xam nga ko, mu yokk lumière ba boo ca jàngee benn mel na ku ca jàng junni. Waaw, te loolu mooy relation bi nit mën a am ci digganteem ak xayb, moo koy dimbali. Waaw, relation diggante doomu aadama ak xayb. Waaw, ñu tijj ko, tijj buntu ya, bàyyi nit ña nag ñu mën a saafoonteeg ña fa ne. Waaw, ruux yu sell yi, te ruux yu sell yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu. Waaw, te loolu Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif moo ko yombal ci ñun. Moo ko yombal ci ñun, ndax ñoom ku baax fu mu nekk rek dinañu fexe ba nekk ci sa wetu roox. Waaw, su leen leeree ni kii ku baax la. Waaw, ki bëgg njub fu mu nekk rek danañu fexe ba dimbali la ci sa njub. Waaw, kon ñi ngi saytu nit ñi de, bàyyiwuñ leen ñu dem. Waaw, ñi ngi leen di saytu de, bàyyiwuñ leen benn yoon. Waaw, waaye fa ñuy saytoo du fii. Waaw, fa ñuy saytoo du fii. Waaw, ña ngay saytoo ca xayb. Waaw, nga xam ni ña ko wër ñëpp ay malaayika rek lañu. Waaw, malaayika ya amuñu lu dul seen zikr. Waaw, ña ngay zikr guddi, ña ngay zikr bëccëg, te du ñu sonn, te du ñu dem lekki, te du ñu dem naani, te ñu ngi zikr. Waaw, yow nga mën nekk fii dox sa soxla ba noppi ñëw dabaatal ci ñoom. Waaw, ñu taxawal leen ci kanamu Yàlla, ñu ni pourtant sa grade yow tolloowul ak seen grade ñoom. Waaw, kon nga xam ni Yàlla teral na doomu aadama. Kon nga xam ni Yàlla teral na doomu aadama. Waaye loolu yëpp nag yonent bi moo tax. Waaw, loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Waaw, te Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif loolu rek lay doxal. Waaw, loolu rek lay doxal. Wax na ko ni aaxiru zaman buñ ca toll, nee na mbumbaay ci diine gi dana bare, folklore ci diine gi dana bare, waaye lenn rek kay sauver nit mooy nga tegu ci principe am moom Cheikh. Waaw, te principe am mooy mu wax la nga def, mu tere la nga bàyyi, jeex na. Mu tere la nga bàyyi, mu wax la nga def, jeex na. Waaw, te foog naa ni ku ko xam noonu ngay àndeek moom. Ku ko xam noonu ngay àndeek moom. Waaw, ndax moom Cheikh nag ku mu tànn ni kay ànd ak man rek yaa mën a ànd ak moom. Kenn mënul ànd ak moom te rek ci sa bakkan nga ko teg, mënul nekk. Waaw, mënul nekk. Waaw, mënul nekk. Moo tax wax ni Cheikh Tijani Chérif laa gëm, bu dee dëgg la, xijaabam war na dëggal sa ngëm-ngëm, parce que xijaab yi ca xay bu buñ ko dëggalul, ngëm-ngëm googu ci làmmiñ la yam. Waaw, boo ko gëmee rek leer war na ko dëggal moom Cheikh. Waaw, nitu Yàlla lañu yoo xam ni seen lépp Yàlla moo ko yor. Waaw, seen espace intermédiaire, seen organisation, lépp Yàlla ko yor, bàyyiwu leen ak seen dara. Waaw, loo wax jëme ci ñoom, Yàlla utiliser kàddoom dëggal leen ñoom, te muy seen leer ya ca xëy. Waaw, waaye ku ñu nangul nag, ku ñu nangul la nga doon bëgg am nga ko. Waaw, ku ñu nangul la nga doon bëgg am nga ko. Waaw, te nee na loolu mooy mission moom Cheikh, loolu la wax, nee na looluy mission. Waaw, nee na mission mooy dox ci xàqul yaqin, waaye nee na mooy dox ci ndigal. Waaw, mooy dox ci ndigal, ndax ñoom àdduna rëyul seen bët. Waaw, àdduna feesul seen bët. Waaw, lan fi war a liggéey, liggéey nañ ko, ñu toog à distance di ko seetaan ñoom, waaye feesul seen bët. Waaw, te dara mënu leen jaaxal. Waaw, Cheikh nee na bu amoon lu koy jaaxal, nee na lenn rek lay mën a doon, mooy kiy wax ni gëm na ko, kiy wax ni sopp na ko, kiy wax ni wóolu na ko, te du jëf lam doon jëf, melul na mu bëgg mu mel ko, du wasifa, du xadara, du laazim, du def dara, day wax rek. Bu doon jaaxle moom nee na looloo koy jaaxal, comme du jaaxle nag nee na du tax kooku. Te xoolal liy revendiquer loolu ci ay nit. Waaw, xoolal liy revendiquer loolu ci ay nit. Waaw, te Cheikh nee na bu doon jaaxle looloo koy jaaxal. Wax na dëgg, ndax ni cëram toll, ku nitu Yàlla yépp di wut, su nit ne am na la ba noppi tëdd di nelaw, du def dara, du jéem dara ci yow, jar na seetaan. Waaw, jar na seetaan. Waaw, kon ñu dégg ca ni xaqiqatu muhammadiya yomb na, jafe na.
Principe bi daal mooy fexe ba xam fa nga koy naane fan la. Waaw, fa nga koy naane fan la. Waaw, boo xamee fa nga koy naane fan la, xam ci yan condition nga koy naane. Waaw, ndax sa rox la jëm de, melul ni ndox mooy jël di naan, sa rox la jëm. Waaw, te rox boo ko nàndalee bu borom waxee feeñ. Waaw, boo ko nàndalul bu borom waxoon buy wax ba suba ay musiba lay wax. Waaw, moo tax rox la nii yar. Boo yaree rox, rox bi mooy yar làmmiñ bi. Waaw, boo yaree rox bi, rox bi mooy dellu yar làmmiñ bi, parce que la muy génneloo làmmiñ bi mooy leer gi nga xam ni moom lay puiser ci source. Waaye bu fekkente ni yaroo rox bi, làmmiñ bi yaru, su boobaa làmmiñ bi bu waxee wax musiba. Waaw, te kooku ku nekk war na ci bàyyi xel, jullit bu nekk war na ci bàyyi xel. Waaw, jullit bu nekk war na ci bàyyi xel. Waaw, looloo taxoon rek dañu ni woon bu nu ñëwee tey duñu guddal, ndax xam nañu ni ci shahru Ramadan la ñu nekk, xam nañu itam ci naafila la ñu jóge, waaye nag du tee weer bi buñ ci tolloo, tollu ci bis bi, ñu barkeelu rek ci seen kanam. Waaw, barkeelu rek ci seen kanam. Waaw, yóbbaale leen ci sunu wàll, yeneen ngeen yóbbaale ñu ci seen wàll. Waaw, ñu bokk leer gi, ndax amuñu lu dul leer gi. Waaw, amuñu lu dul leer gi. Kon su ko defee yéen ngeen yóbbaale leen, ñu yóbbaale ñu ci suñu seen wàll, nu yóbbaale leen ci suñu wàll. Waaw, ndax ñoo ko bokk. Waaw, ñoo ko bokk. Waaye li nu Cheikh Tijani Chérif defal, defe naa ni bu doon daje pour yiw rek doyoon na yiw sëkk. Waaw, doyoon na yiw sëkk. Waaw, waaye nag nun bor bi ñu ko ameel mooy fu ñu toog rek tudd fa mbaax. Waaw, nun bor boobu la ñu ameel Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif, mooy fu nu toog rek tudd fa mbaax. Waaw, wax naa ko it ni ko man yéen laa am, wax naa ko ko, wax naa ko ko moom Cheikh, ma ni ko man ñii laa am, donte boole nga ma ak ñëpp, waaye man ñii laa am. Mu ni lu tax? Ma ni ko ndax ñii laa xam. Waaw, man ku ma xam rek la am, ndax kenn mënul xam ñëpp. Waaw, kenn mënul xam ñëpp. Waaw, te nit it dafa lëndëm. Waaw, ñu koy faral di wax. Waaw, xakim yi dañuy wax bu bëggee xam nit duggal fu leer nga niitu ko, ndax dafa lëndëm. Su ko defee yow boo xamul da ngay defe ni lëndëm comme guddi la ñuy wax, fekk déedéet. Waaw, li ñuy wax mooy xelu doomu aadama dafa doy waar, lu ko déstabiliser dafa yomb. Waaw, su ko demee, su ko defee bu amul pilier bu dëgër rek ci kàmb la jëm. Waaw, moo tax ma ni ko man daal ñii laa xam, ndax wax naa leen nu dégg, jëf naa ñu gis. Waaw, ma ni ko wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis. Waaw, ma ni ko moo tax ñoom laa am. Waaw, te xam naa ni boobu bi ma ko koy wax yëgoon naa ni pour rek defar seen digganteeg moom moo tax, ndax man ku ma am Cheikh Tijani Chérif yow la am, man xam naa ko. Waaw, man loolu daf ma leer naññ ci xàqul yaqin. Waaw, xaw ma lu may nit di ëppale, waaye du ci Cheikh Tijani moom. Xaw ma lu may nit di ëppale. Waaw, loolu kay bu ñëpp indee kaamil teg ni nañu waat, ma waat ko waatati, laajaat beneen kaamil waataat. Waaw, xaw ma lu ma nit di ëppale ak fu ma nit di ëppale, waaye du ci Cheikh Tijani Chérif. Loolu xam naa ko. Waaw, loolu xam naa ko ci xaqul yaqin. Waaw, moo tax ku ma ni ko it yow laa am, moom bu la amee it kenn dootu la ëppale ci moom. Waaw, te moom mooy séddale. Te moom mooy séddale, moom Cheikh Tijani.
Yaa xutbu, yaa rawsu, yaa mawlaaya, yaa wazaro, yaa muntaha amali billahi, yaa qamaru, yaa waliya sulhi fi hali muhawwilahu ila sadadi fala yaati li daaru, yaa muqirba al abdu lil mawla muwassilahu, yaa man yaumu ila aknaafihi albasharu, yaa muqtada alhaali fi raf'i nidaai wa yaa riyaasa kulla munaadin indahu wataru, yaa sirri, yaa amni, yaa mawlaaya kulli adan, wa yaa amaanu, wa yaa man waaya, yaa faxaru, yaa suuru, yaa yusru, yaa
Waaw. Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah. Barakallahu fiik. Wallaay.
مختوم مختوم يا معلوم تشاء ويا ممد أبا الفيض الإلهي ويا مولاي يا أحمد التجاني يا ولد.
Barakallah. Macha Allah, jërëjëf, barakallah. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Cheikh Tijani Chérif rek la ñu am. Waaw, Cheikh Tijani Chérif kese la ñu am. Waaw, tabarakallahu. Ñi ma jëme ci ñoom mission bi it, bu ma demee ci ñoom, Cheikh Tijani Chérif kese la ñuy am. Waaw, ndax moom rek la ñu mën a am. Waaw, man moom laa am, yéen moom ngeen am. Ñi ma jëm ci ñoom it, bu ma demee ci ñoom, moom la ñuy am it. Waaw, ndax moo fi nekk. Ñun defuñu ko ko, Yàllaa ko ko def. Yàllaa ko ko def. Te li nu dimbali ci moom te ma bég ci mooy topp ñu ko ci aada, ci xaqiiqa rek lañ ko topp. Waaw, topp ñu ko ci aada, ci xaqiiqa lañ ko topp. Te man ku ma gëm doo gëm aada, ndax ñëpp xam nañ ni man gëwuma aada. Waaw, man li ma gëm mooy li yokk rox, leer gi yokk rox pan, loolu laa gëm, gëwuma aada. Waaw, ndax boo gëmee aada rek Yàlla rocc loxoom, ndax Yàlla du dugg ci aada. Waaw, moo tax boo bëggee Yàlla jàpp sa loxo doo gëm mukk aada, xaqiiqa rek ngay gëm. Waaw, te loolooy li am solo. Waaw, kon tabarakallahu, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, yal na Yàlla may leen gudd fan ak wér, yal na Yàlla nangu seen ñaan, yal na Yàlla mottali seen yéene yépp. Waaw, sunu mag ñu baax ñi nga xam ni mooy suñu wayjur yu bopp yi nga xam ni tabaarakallaahu ñëpp xam nañ ni weeru koor am na ñoo xam ni ñëpp àttanuñ ko. Waaw, waaye gis nga mag ñi ci suba ba léegi ñu ngi fi. Waaw, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla may leen wér. Waaw, suñu yaay yu baax yeeg suñu baay yu baax yi, suñu maam yi, tabaarakallaahu ñëpp a ngi fi. Waaw, yal na Yàlla may leen wér. Waaw, yal na Yàlla taxaw leen ci fànn yépp. Waaw, jeunesse bi itam nga xam ni ñoo ànd ak ñun ci mission bi, yal na Yàlla barkeel seen dundu ñoom. Waaw, chaîne de télévision yi nga xam ni ñooy diffuser enseignement yi, yal na Yàlla may leen lépp lu ñu bëgg. Waaw, tabaarakallaahu, Yàlla taxaw leen ci zahir ak ci baatin. Waaw, wax leen daal ni nun kontaan nañu ci yéen, kontaan nañu ci seen taxawaay, kontaan nañu seen melokaan. Yal na leen Yàlla gërëm. Waaw, yal na leen Yàlla gërëm. Ndeysaan, alxalifa Cheikh Abdourahman Al Ishaq moo ma ko wax ca bi mu fi ñëwee ci koor gi, ni ma ngërëmal Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani rek laa bëgg. Ma ni ka jafe na de, waaye neex na it de. Waaw, ma ni ko jafe na de, waaye ku ko am de neex na. Waaw, Cheikh Tijani teg la loxo ci mbagg ni gërëm naa la. Loolu jar na sacrifier sa dund yépp ngir am ko. Waaw, parce que boo ko amee moo dàq lépp. Waaw, ndax ngërëmal Yàlla moo dàq dugg aljana. Waaw, ngërëmal Yàlla moo dàq dugg aljana. Waaw, te ngërëmal Yàlla bu ko Yàlla di fésal ci yow, fii la koy fésal laata ngay dem. Waaw, boo demee ñu célébrer ko foofu. Waaw, boo demee ñu célébrer ko foofu. Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Te loolu lu am solo la, loolu lu am solo la ndeysaan. Waaw, lu am solo la. Waaw, fii la ko Yàlla di fésalee ci nit. Waaw, damay jàppale benn maçon bu baax. Ñoom xalifa Cheikh Ibrahima mi xam nañ ko, ñu daan ko wax Sëriñ Adama Dieye, génn na àdduna ndeysaan. Ku baax la woon. Waaw, bari na lu nu liggéey ca jumaa jële, la ci ëpp moo ko muule. Waaw, ma xëy suba ñëw bale jumaa ji ba noppi, muy muule, ma ni naa ko jàppale ci muul ya. Waaw, nuy muule ba yàgg mu ni ma yow xaw ma kan, waaye Yàlla dana la gërëm. Waaw, te boobu daf ko wax nii rek de, te mi ngi liggéey liggéeyam, solul grand mbubb. Waaw, ñu jóge ca sa ngoon sama dem tëdd guddi rek, ca laa gént yonent bi ak Cheikh Tijani Chérif, kii jàpp sama loxo ndeyjoor, kii jàpp sama loxo càmmoñ. Waaw, ma ne leen fu ngeen ma jëmee, ñu ne Yàlla moo lay gërëm, moo tax nu koy célébrer. Waaw, seetal loolu, seetal loolu, kama ko nettali ma nga ca barzaq ndeysaan, kama ko waxoon. Waaw, te maçon la woon di muule rek, ma ànd ak moom ca muul ya ca jumaa ji. Waaw, mu ni ma xaw ma kan de, Yàlla dana la gërëm. Xaw ma daf ko wax ndax dama ko jàppale nii, xaw ma daf ko wax ci yàq yi. Waaw, waaye nam ko waxee noonu la doxe. Waaw, pour wax la ni Yàlla dina wax loo ku nekk. Waaw, moo tax nitu Yàlla yi duñu xeeb benn wax, benn wax duñ ko xeeb. Waaw, du gis ngeen bu ma ñëwee laal bopp xale bi mu wax ma ni ko loo wax nangam, loolu du tooñ ko rek, ñun duñu xeeb benn wax. Waaw, ndax Yàlla dana wax loo ku nekk. Waaw, léeg-léeg nu wax loo nit nga defa nga di ko foowee, ndekete lan ko wax loo sa téere la, waaye xamoo ko nag. Waaw, boo am na foo xam ni boo fa tolloo benn wax dootoo ko xeeb. Waaw, su ko defee boo ko xeebatul rek Yàlla jaare ci di wax ak yow. Waaw, boo ko xeebee nag Yàlla bàyyi la rek ngay dem ba xamoo foo jëm. Waaw, moo tax Yàlla na leen Yàlla gërëm. Waaw, Yàlla na leen Yàlla gërëm, ñu bokk ngërëm bi yépp ci barke shahru ramadanul mubarak.
Ñu jàng fatihatul kitab, def ci haajo yëpp, tëje ko salaatul fatiha incha allah. Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله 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 نور الله لا إله إلا الله. الله نور الله لا إله إلا الله. الله الله لا إله إلا الله. الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tabarakallahu, ñuy jox ñëpp rendez-vous samedi le 14 mai incha allahu ca Dakar, Tivaouane Peulh. Waaw, nu lancé waat fa grande offensive spirituelle bi nga xam ni mooy la grande offensive spirituelle du moment. Waaw, comme c'est le moment, faw ñu dellu ca capitale ba Dakar, samedi le 14 mai incha allahu ca Tivaouane Peulh. Waaw, dafa ñëpp teew, ñu zikr allahu nurullahi la ilaha illallah ba dëkk ba di riir. Waaw, ba dëkk ba di riir. Bu ma nee dëkk ba di riir nag, jeunesse bi doy nañ ma ci tabarakallah. Yàlla ko Yàlla mottali incha allah. Ndeysaan. Wallaay, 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 macha allah.
Macha Allah.
Xaalis bosam bi sax kii.
Jërëjëf Seck. Mu de bosam daa xaw a yolom, day wadd rek.
Wallaay, wallaay.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Seydi Bachir. Ah, ñu ngi kontaan lool, ñu ngi kontaan lool, tabarakallah. Yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, Yàlla taxawu leen.